Ne moo nekk l'intérêt général de la population. Ami international au Sénégal, ginnaaw loolu dañuy génn rek donc domaine bi ni mel, daal di ñëwaat ci wàllum yoon ak yoonal. Bu ko defee ñu daal di fàttali ki nga xam ne donc moo nekk l'affaire de meurtre bu Aziz Dabala. Ginnaaw bi mu daal di defee ay at, donc ba tey enquête yi rek di daal di wéyandi. Nabou Leye ba nga xam ne donc woowoon nañ ko ca la na mel, daal di koy bàyyi waatoon mu ñibbi. Niki tey nag la ñuy daal di xamal leen rek ndey moom ak donc kii di Tarba Mbaye dañ leen a rek daal di convoqué waat ca la nga xam ne moo nekk ca kanam yoon ba tey, daal di ñeel bi les dossiers donc diggante Aziz Dabala ak kii di Waly Gano.
C'est très important, Oumoul. Dossier bu Aziz Dabala, donc mu nekk dossier boo xamante ne mu ngi tombeloo nag màggalu Touba. Daanaka kenn xamul li ngay màggal. Ndax lu doy waar li xewoon ci réew mi, muy ñaari nit yoo xam ne ay ñaari ndaw lañu. Ki nga xamante ni mooy Aziz Dabala ak ki nga xamante ni mooy Babacar Gano, ñu gën ko xam ci Waly. Donc nag Oumoul, gannaaw loolee ba mu amee, daanaka ay at dox na ci diggante bi, am na ci ñu ñu jot a teg loxo. Waaye fi ñu tollu tembe, comme kay dossier bi dañ ko yóbbu instruction te wàllum crime la. Donc chaque jour rek ak la cay bees. Donc nag Oumoul, ñëpp daal di mën a jàpp ni kii nga xamante ni Oumoul Khayri Cissé mooy Modou Lo. Modou Lo mais nga xamante ni Oumoul, ñu ngi ko gën a xamee ci turam dëggantaan Mamadou Lamine Diaw. Mamadou Lamine Diaw mooy moo ni « j'ai décidé de dire toute la vérité ». Maanaam Mamadou Lamine Diaw ba ñu tegoon loxo ci dossier Aziz Dabala, ba jël ko baat ak tontu dox ci digganteem dik. Ñu pare jël dossier bi jébbal ko procureur. Procureur xool dossier bi ni lii kat dafa war ñu jox ko juge d'instruction bi. Mu dem jàkkaarloo ak juge d'instruction bi, juge d'instruction bi jàllale ko, maanaam ñu yóbbu ko instruction. Moom moomee la ñu woowaat enquête ci fond, parce que nee naa la enquête ci forme day am, enquête ci fond day am. Te pour enquête ci fond am ci wàllum crime moom amul sax délai. Xam nga bu nekkee ni ci wàllum délit buñ nga toog 3 mois ñu woo la enquête ci fond, mais bu nekkee ni crime doo xam mën nga tudd foofu 3 ans ñu day doog a woo ci enquête ci fond. Mais peut-être dafa amaat yeneen élément yu bees yu yees moo tax amaana ñu woowaat ko. Léegi kii nga xamante ni mooy Oumoul Mamadou Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci Modou Lo.
Modou Lo, oui.
Modou Lo moomee moo andi li nga xamante ni mooy ay relance jëm ci affaire Aziz Dabala. Gannaaw ba ñu ko dégloo ci fond bi, moom moomee mi ngi xam le ni kii di Aziz Dabala dafa yor ay vidéo yoo xamante ni diggante Nabou Leye la ak kii nga xamante ni moom la ñuy woowee Tarba Mbaye, te turam dëggantaan nekk Mamadou Makiw Mbaye. Léegi nag nee na ba mu yoree ay vidéo, nee na kii di Aziz daf leen doon laaj xaalis ci vidéo yi nga xamante ni yor na ko ci diggante Nabou Leye ak kii di Aziz Dabala. Léegi nag nee na umul ba loolu amee, léegi kii di Modou Lo di Mamadou Lamine Diaw, nee na moom dañ ko diggoon 2 millions ngir mu dem kër ñoom Aziz, ngir moom tamit fexe le tout ba am ay vidéo Aziz, bu ko defee ñu kit. Yoreel nga ma, xamal nga ma, xamal naa la, kon xaalis dootul doxati ci suñu diggante. Moom mooy nettali. Léegi nag nee na ba mbir ma amee, mu dem kër ñoom Aziz, coow la jug. Waaye nee na ba mu defee li muy def Aziz ba pare, nee na Aziz deewul. Nee na mu ne soon nañ ko yóbbu sax hôpital ngir sauver bakkanam. Waaye nee na kii nga xamante ni mooy Mamadou Makiw Mbay, ñu gën ko xam ci Tarba Mbay, moom ak kii di soxna sii di Nabou Leye, ñoom ñaar ñoo daal di yeggale kii nga xam ne mooy Aziz Dabala. Donc nag nee na ñoom moo ko éliminé. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ne nee na moom dafa décider wax dëgg bi. Li tax mu wax dëgg bi mooy 2 millions yi nga xamante ne diggoon nañ ko ko ngir jox ko ko, nee na li toll ci 500 000 francs képp lañ ko daal di jox. Nee na loolu moom mooy looloo tax mu daal di yëkkati kàddu yi, préféré wax dëgg. Li tax ma leeral lii nag umul da caa daal di bokk ne am na ci ñoo xam ni am na ci benn daam bu nekk ci TikTok bi, moo daal di xamle lu ni mel ba tax ñu daal di convoqué kii di Nabou Leye ak Aziz ak ki nga xamante ne mooy Tarba Mbaye. Parce que Tarba, ba lii lépp commencé am ci TikTok bi, dafa préféré woon génn réew mi. Ñu ne dafa amoon tournée, dafa waroon am fu mu dem ak yu ni mel. Waaye problème bi moo nekk ni moom ba mu demee fee ci AIBD lañ ko xamal ni ko dañ ko fi am jot lettre boo xamante ni yow mii Tarba waroo génn réew mi tant que justice parewul ci yow. Ci lañ ko dëppee, mu fanaan foofu nga xamante ne mooy ci AIBD. Ba mu xëyee lañ ko ba. Li tax ñu ba ko foofu, kenn du fa def nit lu yàgg, mais dañ lay jébbal akub convocation. Gannaaw ba ñu ko bàyyiwee, toftal ci convocation ni ko lundi le 22 décembre 2025, Tarba dangaa war a dem wuy ji fan division des investigations criminelles, maanaam DIC. Kon tey jii may wax ak yow, Amaana ci waxtu bii may waxee ak yow, kii di Tarba Mbaye daal dinañ ko woow ci li nga xamante ni rek mooy ci diggante baat ak tontu. Waaye nag du yem ci moom kese. Kii di Nabou Leye aussi, muy daam bi nga xamante ni ñu ngi koy tudd ci mbir mi te tegoon ko loxo, moom moomee Nabou Leye, daanaka 3 weer la fa des, la fa def, ñu génnee ko. Ba ma ni la woon sax ci jamono jooju lu raar. Nit boo xamante ni kenn enquête gul ak ci fond bi ñu génne la. Loolu de du ma ne amul, mais bëriwul.
Bëriwul liñ koy gis, oui.
Waaw, ci dossier crime, maanaam du ci délit, mais ci crime. Crime nga xamante ne instruction moom xamoo ñaata at ngay tëdd. Surtout ma ci crime boo xamante ni nee nañ sax assassinat la. Ñu ne lan mooy assassinat? Mooy li nga xamante ni mooy loo leen orchestré, loo leen tëgg, dem defi ji ko. Ñu ni loolu sax bu nekkee ni loolu la, mën nañ la tëj, di la tëj, di la tëj, di la tëj, xëy suba rek ne la génnal, wala ñu lay tëj, di la tëj, di la tëj, nga tëdd 30 ans ñu lay doog a jugé wala lu mel. Léegi nag Nabou moom bañ ko bàyyiwee, mu génn si biti. Par la suite la information yi jóg. Léegi information yi kan moo ko génne? Du laa daam bi nekk ci TikTok bi, parce que gis naa ju ci bëri ñu ngi naan daam bi kon daal yoon ci daam bi lay basé wu ngir woo ñii ak ñii ak ñii. Man leen du loolu. Daam bi ba muy wax fekk na kii di Modou Lo, ñu gën ko xam ci turam Mamadou Lamine Diaw. Mamadou Lamine Diaw moo décidé ni moom day wax dëgg bi yëpp. Li tax nag mu wax dëgg bi yëpp, nee na da caa bokk ne lañ ko digoon joxuñu ko ko, la ñu diglante woon ak fameem defuñu ko. Léegi nag moom mu tëdd ci kaso bi daanaka bañ leen teewee ak léegi at bu toftal At ba teg na.
At ba teg na, oui.
Donc ka nga xamante ni moom jàpp na ni moo yeggale nit ka di doxi ay soxlaam, moom mi nga xamante ni dañ koo sant dong mu tëdd, boole ceeg lañ ko ni woon sax dañ la koy jox, kenn jox ko ko. Léegi nag fi ñu tollu tembe, moom Nabou Leye woowaat nañ ko nekk tey, kii di Tarba Mbaye nekk tey moom tamit. Waaye dañuy génnewaat Mamadou Lamine Diaw moomee nga xamante ni moom la ñu ni moom la ñu dénkoon mission bi ngir ñu ñëw umul jàppat ni fi ñu tollu tembe, ñetti nit ñooy toog, kenn ku ci nekk nettali. Tarba dina nettali liñ ko wax nii lan la ci xalaat moom la am du moom, gannaaw ba ko avocat bi setalee. Parce que avocat am daf ni xamale ni Tarba Mbaye mii kat di sama client deful dara, ndax la nga xamante ni moom la ñu doon wër ci téléphone am gisuñu ko ci. Ma xamalaat ni avocat avocat dong la, da nga ko fay pour mu défendre la. Mosoo dégg ba avocat nekkee avocat ba tey
muy défendre sama client moo def, oui.
Na lan sama avocat, sama client moo def, amul. Kon tey am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci commencé te gis nga coow lii bu ci nit ñi neutrul wala ñu wax ci lu ñu xam, du ñoom dong ñooy dem, waaye ñeneen dinañ demaale, ndax am na ci ñoo xam ne ñu ngi naan deful dara, am na ci ñoo xam ne ñu ngi naan moo def dara. Alors que ni fii du question de man, du question de yow yaay jugé, yoon mooy jugé. Ku set ak ku setul yoon moo koy wax, du avocat, du papa, du yaay, du doom.
Lépp yoon ay décidé.
Léegi nag fi ñu tollu tembe, kenn ku ci nekk ca lañ la tudde. Bien vrai que ni avocat am nee na deful dara, ndax téléphone am bañ ko xoolee gisuñu ci benn trace. Avocat bi noonu la mën a waxee. Léegi nag fi ñu tollu tembe, liñ naan waxtaan na neex borom këram, ñoom ñett ñoo war a dajoo. Ñoom ñett ñooñu ñoo war a dajoo, muy soxna si di Nabou Leye, muy kii di Makiwu Mbay, ñu gën ko xam ci Tarba Mbay, ak kii nga xamante ne mooy Modou Lo lañ ko gën a xamee te mu tudd Mamadou Lamine Diaw.
Tarba Mbaye,
Ñoom ñett ñoo jàkkaarloo. Léegi daañ ko laaj ndax 2 millions yi mu tudd dëgg la am du dëgg, ndax 2 millions yi joxoon ngeen ko ko wala 500 000 ngeen ko jox. Ndax di la laaj Tarba, ndax li Mamadou Lamine Diaw miy wax ne yow yaa tokki dënam, yaa yëggale li nga xamante ne tey jii nii mooy liggéey ba, dëgg la am du dëgg? Parce que Tarba gis nañ ko ci dëj bi, takk na ay lunettes, jaale ji na, mastawu na ko. Kii di Nabou boobu ca jamono jooju tegoon nañ ko loxo. Après bi, mais après ba mu génnee dégguñu ñu ne dem na jaaleeg lu ñu mel. Maanaam dossier bi dama ne Aziz Dabala, maanaam umul deretam moo tàng, deretam tàng na lool. Dossier bi nii umul na Sénégalais yëpp xam ni képp ku ci takke wala nga laale ci da nga feeñ.
Parce que dañoo yaakaaroon ne sax déjà dossier bi ni mel dootul am suite.
Dootul am suite.
Ndax yàgg na lool.
Fii nii Sénégal gi rey nañ fi nit. Rey nañ fi nit. Ay at kenn du xam ko ko rey. Dossier Aziz Dabala la ñu leen faat moom ak Waly, ba ca ëllëg sa gannaaw ëllëg sa ñu ne jàpp nañ ci benn nit.
Benn benn, ñaar ñaar.
Ñu toogaat ba ca ëllëg sa gannaaw ëllëg sa ñu jàppaat nañ beneen nit. Ba ca ëllëg sa beneen ëllëg sa ñu ne jàppaat nañ beneen nit. Te pourtant fii ci biir Sénégal crime dafiy am, ñu toog ay at doog a xam kan moo rey. Fii nag dañ ñu takk ñu jàpp ñan ñi nga xamante ni tey njortu nañu ni wala seen xel ñaaw na ci ñii kat ci lii ci lañ bokk. Far yàlla yoo yàlla, kii di Mamadou Lamine Diaw taxaw assumé ni moom en personne moom lañ joxoon mission bi, mais moom reyul, maanaam terminé wul, diw ak diw moo terminé. Léegi nag ak suñu xarale gu bees gii, ak suñu xarale yu yees yi, ak suñu enquêteurs yu xarañ yi, Ak suñu enquêteurs yu mën seen liggéey yi. Képp koo xamante ne yaa ngi ci dossier bi, nga laal ci karaw wala nga laal ci wewu jàmbur, di nga tëdd ci kaso, ak koo munti doon ak loo munti toll. Parce que umul, lii dafa war a jeex ci biir Sénégal.
En tout cas doy na.
Nit boo xamante ni tey deful waxul, sàkkoo bakkan bëgg a faat bakkan, Yàlla jox ko ni ko yow mii kat sama jaam nga, demal nga dund. Yow nga ni nit ko yow yaa koy éliminer, di mel ne yow yaa ko sàkkoon. Fii ku ci sa loxo takk, jàppal ni umul dina di nga dugg. Et c'est pas pour rien aussi, comme li ma la waxoon sànq, benn Nabou Leye ñu jékki saay rek bàyyi ko mu dem ñibbi. Parce que parfois enquête ci biti lay yeggee, parfois ci biir lay yeggee. Na leer, parfois ci biti lay yeggee la ñuy yeggalee enquête bi, mais parfois ci biir, yow mi nekk ci biir enquête bi, foofu lay yeggee. Te dossier bii nag, moom mii di Modou Lo nee na moo décidé wax dëgg bi yëpp. Kon dalee leen ni la mu waxoon ca dik du dëgg, la mu waxoon ba mu jàkkaarleeg juge d'instruction bi du dëgg. Waaye umul, mbaa xam nga ni yenn dossier yu baari, xam nga kañ la dëgg gi di feeñ?
Kañ lay feeñ?
Buñ fa toogee at, toog fa 2 at.
Ba nga xam mbir mi lu mu saf.
Ba nga xam mbir mi nu mu saf. Ba nga toggi di la rey dem waañ, bala raxas ndab di la rey, ba raxas douche di la rey, ba tëdd ci suuf paquetage di la rey, ba aj saak aji saak di la rey, ba ran ndékki di la rey, ran añ di la rey, ran reer di la rey. Ci ngay nag dooga ni ah, man lii may nekk nii jaru. Parce que gis nga, ma xam nga ni kaso da ngay doyal. Mën nga dem ci premier mois yi nga ne da nga koy jël 10 mois, nga dem deuxième mois nga ne amul problème, mën naa gérer, nga dem troisième mois nga ne mën nga gérer, nga dem cinquième mois jéem a xamanteeg nit ñi, dugganteeg nit ñi, miinanteeg nit ñi, nga ne ko yow loo def? Mun la damaa rey nit. Nga ne ko ñaata at nga fi def? Mun la def naa fi 7 ans, wala mun la def naa fi 8 ans. Nga ne ko jugé nañ la? Mun la déedéet, kenn jugé wu ma. Umul, yow en personne da ngay préféré bu la juge bi woowee tak nga wax ko dëgg gi. Tak da nga koy wax dëgg, parce que boobu commencé ngaa sonn. Enquête dëggantaan li tax ñu lay yóbbu instruction. C'est pas pour rien ñu lay yóbbu instruction. Instruction mooy lan? Dañuy xool yow la wala du yow, yan pièce yu bees lañ ci amaat, wala ndax amaatuñ ci dara, ñu bala nga dem ñibbi. Léegi nag yow premier jour yi mën nga fëggu jàpp la nga ne doo wax dëgg, waaye boo ñamee un an, 365 jours yoo xamante ne doo lekk ceeb bu tàng, doo jël briquet dem waañ taal, di nga bëgg ndox boo sangoo doo ko am, di nga sangu bëgg a ran, wala ngay nga def leneen, ran da lay rey, guddi ñu ubbi tànk nga dugg, ubbi tànk nga génn, di la yee fajar naan la dugal nga dem corvée bi, corvée bale mbedd, wala nga dem raxasi douche, wala nga dem bomb kaso ba. Umul, bu yàggee di nga wax. Bu yàggee di nga wax. Umul, dossier bii nii, sénégalais yi seen bakkan lañ ci teg te dafa war a leer.
Dafa nekk lu mystérieux.
Dafa nekk loo xam ne dafa impacter les sénégalais. Dafa laal les sénégalais. Sénégalais yi dañ ko métitlu parce que doom ji jàmbur ji nga xamante ne yaayam moom la yaakaar, ay magam moom lañ yaakaar, ay rakam moom lañ yaakaar, léegi ngeen rey ko ci lan? Ci caaxaan, ci caaxaan.
Même si bu fekkoon ne vidéo yi ñuy wax en réalité yor na ko, mais est-ce que ça devait être une raison
pour éliminer doomu jàmbur?
Oui.
Léegi nga rey doomu jàmbur pour lan? Nga ñàkk banam ban utilité la am lii? Ban utilité?
Oui.
Mais jàppal ne dossier bi, képp ku ci takk di nga tëddi. Képp ku ci laale di nga tëddi. Képp ku téléphone am doon borné foofu di nga tëddi. Képp koo xamante ne tey jii yow demoo woon sax waaye am nga loo ci xam, di nga tëddi. Nga leer.
D'accord.
Te gis nga Mamadou Lamine Diaw mii fas yéene lootu la nëbbu dara, day wax moom salte na ba pare tëdd. Moom ñëpp xam nañu ni moom moo affirmé ni moom def na ba pare, waaye nag terminé wul mbir mi, moom affirmé na ko. Léegi kooku noonu day tëddi, waaye moom kese du tëddi parce que dafa fas yéene wax dëgg yëpp te tey di nga ci dégg lu leer. Xam nga tey lañ leen woo pour ñu taxaw ñoom ñëpp. Léegi ñoom ñoo ñee taxaw ñooñu, tey di nga ci dégg pure vérité. Tey nga nar a xam lépp tey umul. Ndax Mamadou Lamine lii mu wax ne tey la la nar a waxaat leneen lu bees, tey la la nar a waxaat leneen lu yees. Tey la ñuy setal Nabou Leye ba faw wala mu taqal ko ba faw. Tey la ñuy setal Aziz kii nga xam ne mooy Tarba Mbaye ba faw wala ñu setal ko ba faaw. Ndax Tarba Mbaye aussi, même bu nekkee ni da nga war a am tournée woo yoo war a dem defi ji, ñi ngi tudd sa tur ci wàllum crime, li gënoon a jekk mooy dew ma. Man mii takkeew ma, laaleew ma, waaye ñi nga xamante ne tey jii ñi ngi tudd sama tur ci wàllum crime, damay dem porter leen plainte. Mais pourquoi mu préféré génn réew mi? Man naa am umul nañ ma war a fay foofu ay milliards. Gis nga der bu set moo ëpp milliards.
Loo ko Jëndee jar na ko, oui.
Parce que am na ci ñoo xam ne ñu ngi naan lan waaw, dafa waroon a am lu mu tëgg foofu, dafa waroon a am. Gis nga nit ki mënoo tëgg ak xel bu dalul. Man loolu ak daw kese laa ko jàppee, mais du tëgg. Parce que man mii day astu ñu may tudd ci dossier bii, umul bu ma waroon a fay ay milliards si biti du ma dem. Dama naan tant que sama der bi raxasuñ ko ba mu set, man Ndeye Astou du ma génn réew mi. Waaye ñi nga xamante ne tey ñoo dugg sama tur, Ndeye Astou naan ci lii la bokk wala ci lii wala moo orchestré woon, dinaa dem yóbbu leen ca yoon, ndax yoon nekk du fi kenn. Ku Ki ñu tooñ na fi nekkal. Mais une, deux, trois, nga génn réew mi, ñaareel ba ca des ñu dëpp la, jox la convocation. Mais ban moment nga génnee réew mi? Moment bi ñu tuddee sa tur ci mbir mi. Kenn neewul yow ak kenn neewul du yow, waaye nit ki parfois bu ñu la tuddee ci yenn yi, yaay gën a yàkkamti yoon woo la ngir nga setal sa der. Léegi nag tey audition bi amaana dina génn. Bu génnee suba incha Allah ci suñu plateau matinal dinañ addu jëm ci, dinañ leen ci wax lu bees lu yees. Waaye fi ñu tollu témbe daal, jàpp leen ni tey jile ñetti nit fas yéene nañoo toog, kenn ku ci nekk nettali.
Mu ngi noonu bopp la, am na solo bu baax a baax. En tout cas mu nekk ak dossier boo xam ne yàgg na lool ci table yoon, daanaka ñu bëri pertoon nañ ci espoir. Waaye niki tey nag, bu ko defee rek ñu daal di fàttali kii di Tarba Mbaye ak Nabou Leye dañ leen rek daal di convoqué waat ca fa nga xam ni moo nekk ca kanamu yoon. Lu fa rusee dinañ àdduwaat rek daal di ci jëmaat ci suñu yeneenu jotaayu xibaar. Ginnaaw li ni mel ndey ba tey ci wàllum.